لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñi nekk ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare. Man la ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, maire de Linguère. Ginnaaw bi ma nuyoo ba pare, suñu kaddu yi kaddu yi déwénal la, kaddu yi baal àq la. Maa ngi leen di baal àq, kenn ku ci nekk nga àq joo def jëm ci man, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, baal naa la ko. Maa ngi leen di sàkku ci yéen aussi ngeen baal ma àq. Di ñaan Yàlla tey ci bésu Tabaski bi nga xam ni dafa xaw a spécial, ndax ren kenn ku ne gis na ci àdduna bi ni ñu feetee Tabaski ba ca Makkatal Mukarram, ndax mbas mi nga xam ne bii moo lëmbee àdduna. Kon ñuy ñaan Yàlla ñu feete ko ak jàmm, waaye ñaan Yàlla it feet yi nga xam ne yi mooy ñëw bala muy yëgsiwaat fekk mbas mi jógee fii, jógee ci réew mi, jógee ci réew yëpp, ba kenn ku ci nekk mën a dellu sa sago ni nga daan liggéeyee. Waaye gannaaw nag feebar baa ngi fi te demagul, ñuy réitéré waat rek suñuy kaddu di sàkku ci mbokk yi li nga xam ne lii moom lañ am néega nii, maanaam pour xeex feebar bi mooy cet, maanaam li ñuy wax di ñuy raxasu fépp fu ñu toll, ndax gannaaw feebar bi moom ñun ñoo ko yóbbu fu ñu jëm, te mën naa am li ñuy wax savon ak gel moom munta ànd ak virus bi. Kon loolu rek la ñu mën a wax nit ñi ñu koy def, ñuy wax nit ñi également fu ñu mën a nekk ñuy masqué, di éviter également ndajaloo yu bari yi, di éviter rassemblement yi, vraiment éviter, parce que peut-être du ñàkk léeg-léeg sax mu am, waaye bu amee nañ ko def ak ñi nga xam ne ñi xam nañ leen, dëkk nañu ak ñoom, miin nañ leen. Waaye ñi ci des buñ koy def te bu fekkente ne mënta ñàkk, na kenn ku nekk jël sa masque, na kenn ku nekk sóoraale mètre ba mètre ak genn wàll sa diggante kenn ki la gën a jege. Ba am nañu yaakaar ne loolu lépp ñun buñ ci tënkoo rek feebar bi dana fi mën a teel a jógee, ndax loolu rek lañ gisagum comme remède. En tout cas ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di ñaanal Yàlla ñu fekk ko ay déwén yu baree baree bare te kenn bañ a manqué, dem ci ak jàmm ak wér-gu-yaram. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.